Doom 11. Vous avez 11 enfants. Ñaata góor ñoo la tëddee, Mariama Traoré? Sa doom ji nag bu jugee naan Yàlla na ma Yàlla àtte, barki Sëñ Fàllu Mbàkke, Awa Buso càmmiñal. Man lu muy wax noonu, càmmiñal bul kunta jàmmiñal, mel ni ñooñu ay Yàlla lañu quoi. Maam bu ko Yàlla mayee oto bu bees sax du gërëm Yàlla, day bokkaale. Ku dëgg ndeyam la, bokkaale kat bu kat ndeyam la. Maam Ndiaye Savon, xamoon nga ni Yàlla dina la àtte. May wax mu naan waaw sama oto bii de maa ngi gërëm sëñ Fallou Galas bàyyi mbenn. Bu jambee diw jaay sax Yàlla xéwale ko mu jaay am lu mu dundee saa mu gërëm Yàlla. Da ngeen mës a gis Maam Ndiaye toog naan maa ngi sant Yàlla? Est-ce que mu toog rek sant Yàlla? Mu toog ba ne alhamdulilah, Yàlla moo ni tooñ leen ma ngeen baalu ma, ma baal leen, ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Lii la Yàlla wax, wàccoo naag ñun. Yow ngay bokkaalekatu Yàlla. Bu la Yàlla xéewalee nga ni sëñ Fallou Awa bu sa càmmiñal jax réew ba moo ma ko jox. Matar Diop suba teel fii la jël visa jox la, nga katt sa ndey mosoo teg sa tànk France. Nga dem ba France di xas waa Champs-Élysées te ñoo la gën. Nga dem ba France di xas waa Château Rouge naan ay caga lañu. Dem ba France li nga gis France yëpp nga dem di ko nettali naan Fatou dañuy abalante ay sëba, nawloo ma leen, faalewu ma leen. Yow sa dëjjaw nday faatu faatu yi ñoo la kattul ndayam faale. Xanaa xamuloo yow looy jaay fii rek moodu moodu yeeg faatu faatu yi mën nañ ko jënd. Barke Seydina Mohamed, sa làmmiñ rëy. Nguuru Sonko Jomaay jàllal na. Ñooñu Sonko Jomaay seen nguur gi amul ay ministre yuy katt ay influenceur, amu ci. Ay Ibadu Rahman lañ. Ñu ngi tëj jàkka yi, astafurlah, jàkka yi sax tëjuñu ko. Ñu ngi tëj boîte de nuit yi, ñu ngi dóor artistes yi. Bëgguñu mbalax ñi, bëgguñu R&B, bëgguñu dara, bëgguñu sax ba Marley. Dañ doon nax tuxkatu yàmbaa ya xeexoon dajji Osan ba, moo tax ñu indi leen Zili Marley di doom ci Bob Marley. Mais ñi ko indi di Sonko Jomaay bëgguñu loolu ci réew mi. Xam nga lu ñu bëgg? Xam nga lu ñu bëgg ñoom? Ñoom ay daayira sax bëgguñu ko. Léegi Sénégal boo amee xew nga bëgg baas koñ bi, da ngay dem ci procureur. Non, du procureur. Maanaam koñ boo gis rek dafa am ku ñuy wax xaw ma lan. Man daal cottu ndeyam lii moo tax sama yaay waxoon na ma ko, ne woon na ma Malick jàngal jàngal jàngal. Ma ni ko CM2 laa yem, damay bàyyi maman, damay bàyyi, mais rëccu naa ko nag. Su ma yëgoon ma jàng ba am baccalauréat sax, wala sax BFEM wala entrée en sixième, wala ma dem sax ba université ma bàyyi quoi. Mais dama teel a bàyyi. Maanaam préfet laa bëgg wax, préfet laa bëgg wax, maanaam préfet. Léegi Sénégal xale yi jigéen yi dem xew, kaay leen déglu. Yéen Sonko Jomaay plan national bii jub jubal jubanti bi, déggoo la ma la wax, ay du yam ci boppay borom de. Man de du ma leen yërëm. Bis bu ne ma wax leen ko, nee naa leen di ngeen dem ba toog Sénégal du am lu mu lekk, day roobu moroomu Sénégal am woo ko ba mu ñëw mu xampal loxo bi daw. Da ngeen di mujj lekkante seen biir. Ñii gëmuñu musicien. Viviane tëj nañ boîte bi. Pape Cheikh Diallo dinaa ñëw ci yow. Xaaral ma xool li ma desee ci heure, ma wax bomb yi doog a coupé sama live. Xam ni bu ma ko waxee dëkk bi day daanu, danaan rajax. Viviane Ndour xam ngeen ku muy gënal jamono ji. Dama ni Miss Mariama Traoré yaayu Maam Ndiaye Savon am na 11 doom, 11. Ku ñëw kat dem, ku ñëw kat dem, ku ñëw kat dem. Jean ñëw kat jur Maam Ndiaye Savon. Ibrahima Mbaye ñëw kat jur Kumba Dia, Kumba Dia. Mbaye Sarr ñëw kat jur keneen ki nu ñu koy waxee waay, ki ngeen xam ma xam ko sa deex. Léegi yeneen doomu Maam Ndiaye Savon yi, yaayu maam yeneen doom yi anañu. Procureur 11 doom la wax ca saal ba. Moo tax ay du yem ci boppay borom. Yàlla atte na la ak maman vulgaire de. Dégg naa la démb sa message bu daw yaram bi, Maam Ndiaye ngay woote di jooy naan bi may dimbali ma. Yow yaa ubbi sa lëfal ndey, yow yaa ubbi sa lëfal ndey Maam Ndiaye Savon.
Yow booy jooy doo woo sa baay nga jooy. Amoo koy woo lu dul pataa bu ubbi la fal ndeyam bi, borom mbàq mu rëy mi moom nga woo. Yow woowoo sa deex nga jooy. Yéen a bokk ndey ak baay. Jàpp nañu maanaam maam nu ñu koy waxee waaye seytaane bi, seytaane bi ñu yóbbu woon kaso, sama xarit bu yàgg bi, doomu lëfal ndeyam ji, seytaane bu katt ndeyam bi rek duggoon ci coor yi di waali bañee ñu teppi lëfal ndeyam taatee di senn. Aji Maas Gueye, Aji Maas mi doon jaay seytaane dugg ci diggante bi, ñu téegal ndeyu Aji Maas, génnoo, say mbokk génnuñu, kenn jooyul. Ngeen toog fi ngeen toog ne du ngeen taal live, ngeen toog fi ngeen toog ne da ngeen liggéey, ngeen toog fi ngeen toog def nii. Ñu jël sa yaay ci suba gi jàpp tëj, balaa ngoon Maam Njaay génn nga. Na àq bii de dama koy yenu, àq bii antan naa ko, ndax man lu ne lañ may def ci dëkk bi, att bii waaw man Yàlla na Yàlla atte, bu ñu Yàlla atte lépp dina leer lépp. Yow sa dëjëw nay Maam Njaay, yow xaara, yow xaara, Viviane laa xiif nii ndax Adamo, mais kaaw Viviane mën na xaar tuuti quoi, tu comprendre nga, kaaw Viviane mën na xaar tuuti quoi. Sama xuloo Adamo moom jarul yàkkam ci gars yi, à tout moment rek mën naa tepp datam ndeyam. Voilà, léegi gars yi sénégalais yi dañuy waxtaan quoi. Maam Ndiaye Savon mi maanaam maam quoi, maam dafa jàppoon ni moom malaakal mawti la ci Sénégal, ci jaaykatu diw yi. Maman vulgaire nga saaga ko ndey, sa yaay saaga ko ndey, ñu jàpp sa yaay. Aji Maas dugg ci di xuloo di xuloo di xuloo di xuloo di xuloo, di la xeexal, di la saagale ay ndey, di xasante pour yow, ñu jàpp la. Maam doo gor. Zal Mbaye waxoon na ko de ca commencement xuloo ba. Zal Mbaye nee woon na Maam Ndiaye dootuma dugg ci xuloo, ndax bañ ma jàppee garde à vue tëj ma 3 mois, Maam Ndiaye masul dugg police di ma visiter. Maanaam nga am nga ñu tëj sa nit nga dem demande visite quoi, pour xool xool yow sa xarit bi ñu jàpp. La moindre des choses yow nga dem seeti Zal Mbaye, demuloo. Aji Maas moo nekk dof, nga war a dem seeti Nogaye Kara, mais ca biti nga toog naan yónnee naa leen ay tubéy yu ñu sol, yónnee naa Nogaye cité ngoos, Nogaye Kara maa ko jëndal robb te keroog yóbbul naa leen 150 000. Demul ba léegi. Zal Mbaye ak Nogaye Kara bañ leen libéré, dem leen YouTube. Bu ngeen demee YouTube, Zal Mbaye ak Nogaye Kara dañ leen libéré ci buntu police bi, ñoom dañoo réer, amuñu ku leen jëli. Te boobu jamono Maam Ndiaye Savon mu ngi yore 4 kaatu Kocc Barma bi ne da ko jënd ci 24 millions xaw ma 22, waaye demul jëli leen. Léegi Adji Mass yow nga gis loolu, nga war a muus, nga ñëw rangoo emprunté jeeg dugg ci xuloo bi, ñu jàppale tëj la kaso. Maam Ndiaye tamit ba muy xuloo ak Fanta Mbuub meeru natta bi, boroom xàppa yu ñuul yi, boroom rew yi, Fanta Mbuub boroom xàppa yu ñuul yi. Xam nga am na si pata yoo xam ne seen tànk yi day la alal ji nii lay def, day frotté quoi. Léegi loolu mooy waral muy ñuul noonu, ñuul bu kattandeyam. Am naa nag sama jigéen boo xamante ni barki Seydina Muhammad, ummi la tudd. Ummi ma nga nekk France. Ummi moom loolu moo ci aay. Ummi beautiful moom lañ koy woowee. Ummi moom pooj yu ñuul nii ba kattandeyam. Xoolal ummi da koy jël, xoolal jox la pommade wala diw nga raay ko ci nii mu set wecc. Waaye pooju Fanta Mbuub bi noonu la ñuulee, ñuula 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 ñuul ba teppi dëggu la fa ndeyam. Moom Adamo ay doomu nijaay la ñu koy. Guerre day saf mondial, guerre day saf mondial. Fanta Mbuub loo bokk ak Adamo nee na sa doomu nijaay la, ay doomu nijaay doomi bàjjen. Sa lëfal ndey yow ak Adamo, koo bokkal lëfal ndeyam yàgg Adamo, seen data ndey saa bu ngeen xëyee. Waaye def nga lu baax nag Fanta Mbuub meeru natt bi, ndax nag yaa gën a gore ala Adji Mass. Ndax Adji Mass mi yaa ngi fàttaliku Fanta Mbuub, Adji Mass moo la doon saaga di la xas nan naan piscine bi yaa ci dugg rek piscine ba yëbb ñuul ko. Jërëjëf waaye Sonko Jomaay, léegi da ngay toog di saaga ko la neex, kenn du fayu. Ku fayu ma dëgg sa ndey.
Yéen waa Sénégal moom, ku ma ci saaga nga tontu ma rek, ma tepp sa lëfal nday, ñëw Sénégal fekk la fa. Ku ma ci saaga rek nga wuyu ma, ñëw di saaganteeg man, ma fekk la Sénégal. Eh, ku ma bëgg a gis sama jëmm rek, saaga ma ndey. Influenceur bu mag bu ci taal sa live, fëgg sa data bi ba mu dëll, nga yuuxu écarté. Boo ma nee sa bët bi soo fa gisi, ma tepp sa lëfal ndey. Te yow boo fayoo, man ma ñëw dëggal sa ndey. Fayu leen rek, topp leen rythme bi rek ba fayu. Ku ci fayu dem kaso. Di ngeen jaay te yaru, di ngeen jaay te ni miig. Ku la saaga nga ne mënuma liir, ku la saaga nga ne ah dégguma ko. Moo gën ci yéen de. Bu ngeen ñu toppee, ñu tepp seen lëfal ndey ci kaso bi. Te ñun influenceur Europe, ñun kenn mënu ñoo jëli. Barki Seydina Muhammad, man de soo ko man, billaahi, ku ma tooñ Sénégal, ma teppi sa diggu data ndey ba pare tojate sa data yaay bi. Dama koy tojate sa data ndey. Xoolal nga dem ci procureur, xoolal ma waay, jël ndayu lettre bi, lettre procureur bi laay jël, lem na fa ndeyam, lem ko ba mu lemu, ma ñëwaat fi nga nekk, ŋàyyi sa bunu ndey, dugal ko ci toog. Bu xëy jotee ma dem xëy, su wàcc jotee ma taal sama laaj, tepp sa diggu la fa ndey. Pouvoir boobu moom, ñun waa Europe la ko Yàlla jagleel. Ñooy saaga waa Sénégal, ngeen di pat, amu leen visa, mënu leen gën a réew ma, kattu leen ndeyam yore dara, da ngeen a xiif. Ku xiif moom di wut lu mu lekk, kooku xalaatul jël 5 millions di ko dugal ci yoonu Europe. Te gaal yii wóorul, ku ci jaar mën nga ñàkk sa bakkan. Maam Ndiaye, lan moo tax biñ jàppee sa xarit, sa soppe Adji Mass Gueye, pourquoi nga wan ko ginnaaw? Baadu yow nii nga mel ba ñu jàppee Zal Mbaye, nii nga ko defoon, danga ko daw ba ni muy génnee ñëwaat ci yow, ay mbokkam yedd ko, Zal Mbaye reculé, Nogay Kara reculé. Adji Mass nag mi gën a dof ci saraxu dëj bi, moom moo ñëw saraxe boppam. Maam Ndiaye woowul kenn ne ko kaay saagale ma. Maam Ndiaye woowul kenn ne ko kaay xuloole ma. Nga ñëw fekk xuloo jàmm ni ci dagan, ñu jàppale yóbbu kaso. Bu du woon teg sa taat yooyu nga opéré chirurgie, yow chirurgie moo la dimbali, sa taat yi day nàcc. Gis naa la démb nga jug naan waaye ñi doon wax damay chirurgie, man chirurgie wu ma. Xoola bi ngay toog, barki Yàlla dangaa jàppandu, dangaa jàppandu nii nga def ci baa bi, jàppandu nii nga def ba nga jàppandu. Ma ni yow lii mënoo ko toog nii ba mu yàgg ak say loxo nii rek nga daanu. Da nga mën loolu yow Adji Mass Gueye. May wax mu naan xoola yéen ñi naan damaa feebar, man aw ma problème, samay taat dara nekku ci. Muy toog def nii, xool jàppandu la def nii, jàppandu nii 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 la toogee nii nii. Seetaan leen vidéo bi, barki Seydina Muhammad, duma ko fenal. Adji Mass, say taat day nàcca, ay dëtt lay génnee, ay deret. Bu muy toog démb nii la xam. Bu dee yow li ngay woote dëgg la ci yow, Adji Mass, defal nii. Bu dee yow li ngay woote dëgg la ci yow, gis ngeen ni samay loxo nii, ah nii rek nga toog def nii, xalam nga toog nii, nga defal nii yow nii rek nga daanu, daanul nii nga aj say loxo. Maa la defi, dama la défier, dama ne yow fexeel Adji Mass nga daanoo taat, daanool taat comme ni ma daanoo taat nii, tee say loxo nii, aj ko ci kaw rek nga daanu nii, rek nga daanu nii. Adji Mass, yow loolu boo ko defee, barki Seydina Muhammad, suba ñu xëy teg la ci avion yóbbu la siin, dem fajaat sa taat yi. Loolu da nga koo mën. Xanaa xamoo chirurgie esthétique baaxul. Boo chirurgie say ñaari xottu taat sax, yow dootoo mën lëmbal, lëmbal doo ko man. Même loo nekk sénégalaise, sénégalaise, dootoo man lëmbal. Non mais jigéen bu chirurgie baaxul. Man jigéen bi ma neex mooy jigéen bi yor ay taatam dëggantaan, même bu dee taat yi dafa yam, même bu réyee, bu tàccee, mu doon ay taati boppam quoi. Yow yoroo say taati bopp, ay taat yoo xamante ni ah desetu éponge yi ne woon ci siin la ñu jël, ak desetu kii silicone yi, mooy mbuus yi ñuy for ci mbedd yi nii di ko dajale, ak dàllu plastique yi comme genre yi, moom la ñuy seeyalaat, jël ndayu sa taat yi rokkos ko ci ak weñ bu gudd la ñuy jël di ko ruux nii di ko. Yéen seetaan ngeen ko ruux ndayam noonu. Yow loolu boo ko yëngalee du yëngu. Moo tax bu ngeen seetloo xale yi jigéen yi chirurgie yépp, gis ngeen seen solo, gis ngeen ni ñuy solo tubéy bu gudd te baa lay doon. Kenn ñemewu cee sol Tubéy bu yam fii, zipp bu yam fii moom ñemewuñ ko. Ba pare yow Adji Mass, sa tànk yi noonu dafa sew ruuj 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 ruuj. Ba pare yow sa taat yi dafa mel ni ëmbu cere, comme ëmbu cere. Xoolal ndam ndam demul, ndam dikkul. Barki Seydina Mohamed, loolu moo la sauvé, moo tax ñu génnee la ci prison bi. Waaye yaayu Maam Ndiaye kenn du ko baal. Gars yi, man sama live du yàgg nag, sama live du yàgg, damay noppalu ko. Wax dafa metti. Def leen demande bu ngeen amee lu ngeen yokk. Maam, li ma war a wax ak yow jeexul quoi. Ba pare Viviane Ndour, dinaa ñëwaat tepp sa lëfal ndey, dinaa ñëw tepp sa lëfal ndey, parce que yow yaa ñëw di génn ak Pape Cheikh Diallo ba ñu dàq Pape Cheikh Diallo TFM. Viviane, yow yaa ubbi sa lëfal ndey, yaa doon génn ak Pape Cheikh Diallo. Ci biir télé bi la nekk di kattante borom télé bi. Ku nekk xam na ni Bouba Ndour moo géré TFM. Dama sonn nag, mais lii dama koy wax balaa Adamo di ma jiitu di def vidéo di ma duulal ak naan Viviane soo ko day duul, moom tekkiwul dara, Europe la nekk. Yow xas boobu rek nga man su ko Europe la nekk, dafa kattandeyam, dof la, ci géej gi la jaar ak pigeon yeeg naaw naaw yeeg fël-fël yi, yaay ja dof la. Yow man dama miin say saaga, dama miin say saaga. Non, am na sama benn voyage boo xam ne samay noonu bëgg a jël lu neex, Adamo nga may saaga, ma jël téléphone bi teg ko nii di bëgg a jolle. Yow kattan sa ndey. Man dama gëm yooyu. Man xoolal li Sénégalais yi, man ay nawlee, ay nawloo, ay personnalité. Gis nga man yi ma lijjanti bëriwul quoi. Barki Yàlla, même Sénégal yi wax non boo deewee fii, man yooyu ay fii nañ la fa suul, ay na nga waaw. Man kattu mandeyam lijjanti loolu comme yi ngeen gëm nii. Man dama gëmul yooyu. Ay non, nakki la nekk fii, mën ki nekk fii, boo bindee fii, yow li nekk ci doomu aadama yépp, Yàlla am na jotu nit ku ne mu sampal ko Munkar ak Nakir. Am na boobu temps Yàlla dafa ragal jaamam bi mu sàkk ba di ko xaar ci biir bàmmeel, naan ka an man rabbuka, naan ka an man diinu ko ci biir bàmmeel bi noonu ngay dund ci kaw nii. Yàlla non, mais yéen Sénégal yi da ngeen tardé. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, da ngeen tardé. Ah non non, waaw, jégim siraat we fiil bu ndaw lay doon, fiil boo xamee ni boo ciy jaar, yow fu fay jaar? Yow Yàlla, yow ñi nekk Espagne rek ni ñu bëri, bu ñëpp naree jaar ci buum gi noonu di dem, kañ la ñuy jeexal? C'est que yéen maanaam naar yi ñoo ñëw modifier def seeni affaire. Non, gis nga, xoolal, man ku ma tooñ ma tepp sa lëfal ndey, ku ma tooñ ma xar sa jobbu ndey ba mu baax. Ay alaxira yi, ay yowmal xiyaam yi, boo dee, man bu ma dee lu sama yoon. Gis naa ñaa non, boo dee nii nii liñ fiy bàyyi image yi, man image yi lu ci sama yoon. Waaye lëfal ndeyu kuy xalaat après la mort. Da ngeen gis nit ku dem ba ñëwaat. Sénégalais dañoo foo, barki Yàlla dañoo foo. Yow nooy dundee yow di xalaat yow boo deewee li ngay bàyyi sa ginnaaw, lëfal nday la ña may bàyyi ci ginnaaw, lay xalaat ci ñooñu yow? Non, dañuy laaj quoi. Non, imagine leen yéen, yow li nga bàyyi sa ginnaaw, yow lu sa yoon, lu sa yoon, lu sa yoon, loo jëli jëndi? Yow dee nga kay, dee nga, yaa ngi dund. Yàlla teralu la ci àddina, amoo dara, ñu naan non, xaaral alaaxira Yàlla dina ngay dund, Yàlla toroxal la, amoo fonde boo naan, ah amoo loo lekk, nga toog rek naan non, waa moom kay li Yàlla dogal rek, toog fi nga toog, toog nii quoi di xaar Yàlla nii quoi, toog nii di xaar. Man nekkuma ci seen esprit yooyu de. Ay kii dafa bon, kee moo baax, kii moo gën. Waaye yow data ndayu loolu, yow nit da ngay vie sa vie. Man de bu ñu demoon àllaaxira, xoolal Yàlla nañu naxee mbaay, chrétiens yi ñoo ne ci dëgg. Su boobaa ngeen xam ne maa miin waa kër Jésus Christ. Damay déplacé wu latéral dem toog fa nee gérer. Kan mooy sàkk nit? Non, am na yoo xam ne sax xoolaat du sama laay fu tey, mais bu leen ma tàngal quoi. Commentaire yi laay liiraale parce que verre yi ma sol nii damay permettre may mën a gis sama rededor, maanaam alrededor quoi, alrededor quoi, maanaam li ma wër nii dama koy mën a gis normal.
Li ngeen di bind nii naan yow di nga dee, xalaatal sa bisu dee. Kan moo dul dee fii? Ku baax da ngay dee, ku bon da ngay dee. Boo baaxee def lu baax dee, boo bonee def lu bon dee. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faanin. Di yéen a ko jàngi woon. Mais le problème bi dama ne Viviane Ndour mii xalaatul bisu deewam. Bu xalaatoon bisu deewam du ànd ak Pape Cheikh Diallo di kattante ak moom ba Bouba Ndour xol bu fiiraange jàpp ko mu dàq Pape Cheikh Diallo ci télé bi. Te lii mooy dëgg. Ku dee ak sa bàmmeel bàyyi ak sama bàmmeel seen yoon. Dama ne Pape Cheikh Diallo moo doon tëddee Viviane Ndour. Lii moo ko dàqalu ci télé bi, du ko bëgg a wax. Dem leen ngeen dugg paasu Pape Cheikh Diallo ni muy def ak Viviane. Jabaru jàmbur nga koy raay, jabaru jàmbur ngay tàppanteeg moom, di ko yëkkati téléphone naan waaw ñu bëri ñu naan dañuy génn man ak yow, muy raay Viviane di raay bopp Pape Cheikh Diallo, da nga def nii di ko def nii, xoolal yëfi caga yooyu noonu ci biir publiquement de mu leer na bu ñu wéetee la ñuy gën a kattante. Pape Cheikh Diallo interview bu mujj def lu mu wax, waaw ñu bëri ñu ngi naan damay génn nga, waaye nag boo amee yaay ju mool da ngay génn ak moom. Man daaw ba ren maa ngi lay topp parce que li fuité Pape Cheikh Diallo ci sa côté la fuité. Yow ñi nga bokkal ci boppam sa côté, yow say xarit say poros ñooñu ñoo la yoole Bouba Ndour. Ñoo ni ko Pape Cheikh Diallo day mbubbawoo doomu Viviane waaye da koy tëddee. Dañuy yàgg bokk hôtel, xoolal ay France, ay Allemagne, ay Suisse, Belgique. Est-ce que comprendre ngeen? Même Sénégal am nañ fa seen lieu de rencontre yi ñu daan daje ñoom ñaar di bëgg a jolle. Ba pare yow Bouba Ndour di la fay nekk sa patron, nga jàpp Viviane Ndour mii di ex jabaram. Xamoo ndax Bouba Ndour bëgg na jëlaat jabaram, xamoo ndax Bouba Ndour mu ngi nopp Viviane Ndour ba léegi. Viviane mu ngi gaaruwaale Bouba Ndour chaque jour, te jigéen booy nekk ak moom ba nekkatu leen mu lay gaaruwaale fu mu toll, di la tudd fu mu toll, mbëggeelam jeexagul ci yow. Nga dem katta sa ndey yow Pape Cheikh Diallo dugg ci diggante bi yàq mbëggeelu jàmbur, yaa dëgg sa ndey. Viviane nag moo nopp Pape Cheikh Diallo. Dëgg Yàlla Pape Cheikh Diallo demul doxaan Viviane, mais Viviane moo dem envers Pape Cheikh Diallo ba liy am ñu dàq ko TFM. Yaa ngi amatoo liggéey. Xam nga kaa bii bu ngeen ko doon xaar ci Adamo du ma sa ñëw, ndax aada du wax yii, parce que moom Viviane ak moom nii lañ def. Léegi Viviane Ndour dàq nañ ko télé ba. Viviane Ndour faram bi ko doon may xaalis bokkul ak Pape Cheikh Diallo de. Pape Cheikh Diallo booyam la ko jàppee di ko tëddee rek noonu booyam. Dama ne gars yi leer na wala leerul? Non damay laaj quoi, leer na wala leerul? Bu leeree ma dagg ko fii, bu leerul ma gën a leeral. Wax leen yéen a jugé. Bind leen ma ay good life Viviane bàyyil cagatu, good life, good life Viviane caga France, Viviane caga New York. Bu demee New York xoolal Pape Cheikh Diallo lay àndal di def lu ñaaw, di tëdd ak moom. Bu demee ba studio buy woy di gaaruwaale Bouba Ndour, di ko wan ni ko namuma dara, waaw man rek ci xale namuma dara, di ko wax ay wax xam nga ex di ko gaaruwaale, di jël ay wax yu ñaaw. Barki Yàlla ay wax yu ñaaw lay wax Bouba Ndour. Bouba Ndour xam ni sa far bi ngay gënal di Pape Cheikh Diallo da koy dàq ndeyam TFM, parce que magam moomoom télé bi. Da ngay am sa surga indi sa biir kër mu kàtta ndeyam génn naan day doxaananteeg sa jabar. Lii mooy nga takk jabar yóbbu kër ga muy kattanteeg sa chauffeur. Yow Pape Cheikh Diallo nga nekk nit ku dof, nga bet ngay animatrice tër nag boo xamante ne da nga am talent mais xamoo sa bopp. Xale yi jigéen yi la barde bari nañu. Caga bu màgget bii loo koy doyee bañ lay ba mu lay yàqal sa liggéeyukaay. Gis nga nit fi ngay liggéeyee waroo fa caaxaanee. Xanaa gisu leen ma man xale yi dugg fii yëpp doxaanuma ci kenn. Damay maanaam damay fii laay liggéeyee man di jàllale information. Nit da ngay intelligent, fi sa wërsëg nekk doo fa dugal ay doxaanante. Man dama yeewu. Yow ñu jël la ci télé bi ngay liggéey di animé, ah waaye xamoon naa ni diine ji nga jël boole kook animation bi di ko jàmbade, xamoon naa ni àq bi loolu du mën a yàgg, lu dëgg du yàgg.
Loolu dëgg du yàgg. Te Pape Cheikh Diallo moom ak Oustaz Beuz dañoo xuloo. Dañoo xuloo ba katt la fal ndeyam nag. Ni ngay gisee nii du ñu ay du ñu jaaroo taal. Te ñoom ñaar nii lañ nekkoon. Parce que Oustaz Beuz dafa dem ba xam ni mënta xaritoo koo xamante ni day mooy Yàlla di njaaloo. Di njaaloo quoi. Parce que Oustaz Beuz moom bëggul njaaloo. Moom jabaram ji mu takk fii la ko takkee, ci TikTok bi la ko takkee. TikTok bi la ñëw fekk fi benn caga mu takk ko. Ñu koy wax mu naan maa tey. Waaw, jabaru TikTok moo ma neex. Fii la takkee jabar TikTok bii, benn gel bu doon live di paccal ay weenam nii di génnee ay cusam, moom la Pape Cheikh Diallo gis rek nopp ko dugg ko. Nee na dafa toog nii di seetaan gel bi rek. Oustaz Beuz la quoi, moom dafa toog nii seetaan gel bi rek, gel bi paccal ay weenam nii, cusam yi di feeñ. Ku bëgg ween la, bëgg cus la Oustaz Beuz, ku kattal la fa ndeyam la. Woo na Pape Cheikh Diallo téléphone pour jubóog moom. Pape Cheikh Diallo faalewu ko. Parce que Pape Cheikh Diallo, Viviane Ndour mii muy xëy di ko tëddee guddeeg bëccëg du ko gaaw a arrêté. Pape Cheikh dafa bon de, dafa bon. Même télé bi dégg naa ay waykat yu bëri la doon tëddee foofu. Moo raw Bartaza. Bëri na ñu mu katt foofu nag. Artistes yu bëri yu jaar TFM da leen tëddee. Moom ak Kouthia Show. Moo tax gis nga Kouthia li ko Yàlla teg moom ndeysaan, Yàlla na wér sax Kouthia. Moom tooñu ma quoi, nit ku baax la quoi Kouthia. Mais moom it da daan santage jigéen ñi di leen katt foofu ca télé ba, moom Kouthia moom. Moo tax àddina am goes around comes around. Kouthia danaan jàpp nit sax di ko liggéey quoi, di ko liggéey génnee ko télé bi. Gis ngeen li mu defoon xaritam boobu nekkoon ci télé bi TFM. Dama leen xam man Youssou Ndour laa xamul lu ma koy def ndax sama papa la, dama ko bëgg. Mais TFM ay doomeram lañ, genn wàll gi yëpp ay caga lañ. Même Bouba Ndour day jàpp ci xale yi di katt moom it TFM. Bouba day katt de, boo bëggee nii jàll ci publicité yooyu noonu lay téye katt la, bu la kattee jàppale la. Moo tax bi mu jàppee ni ñu koy waxeeti Pape Cheikh Diallo mii ah baalu ko, xam na ni data moom katt moo jafe, waaye kattaat non, maanaam première katt moo jafe, waaye kattaat moom jafewul, moom kattaat moom jafewul. Da ngay xool rek boo amoon sa gel nii par exemple, wala nga am sa jabar nii, waaw, am sa benn show bu neex nii, boo xasee ba katt rek moom benn yoon, xanaa boo mënulee xale bi mën na ni kii de li mu yor day dee daw sama biir bi, ndax kooy yu gàtt ba mel ni kooyu amétissé jigéen ñi bëgguñu ko. Kooy bu lax tamit ba mel ni bu aadamoo nga xamante ne nii lay def, day lax nii. Xam nga kooy buy def nii, boo bëggee dugal ci biir data bi du ci mën dugg, faw nga téye sa loxo nii di ko ñooxaale ak bajo bi, di ñoox la fal ndeyam, di ko ci kett ndeyam, di ko ci ñoox. Aadama day ñoox, ñoox la dëkkee, moo tax mënta am doom ci jabar ji. Ku dëgg ndeyam la nag. Voilà. Léegi nag ma xool sénégalais yi, def leen good live, ngeen tapoter live bi en masse, bu ko defee ma jël leen. Bu ma kenn wax lu ma naqari nag, tooñoo ci kenn. Ñi ma amal affaire laa amal affaire. Sama cas la, traité naa sama cas, am naa droit cas parce que je suis influenceur, tu vois. Personne ne me dit wàcceel tata Viviane, tata Mermoz, tata lii. Ku ma ko wax ma dëgg sa ndey, doo ci man dara. Te man su ma paree sama live nii, ah, damay nekk sama innal mana ila ku la naxa kat ndeyam. Damay pare live nii tepp la fa ndayu ku ma neex. Su paree nag ma teg la samay tànk nii, fii laay toog def nii sama tànk, nekk ci samay innal mana ila tamimil masaya wo yaa way mana ila xalifa way mana dara safuma. Fii laay toog man naan innal mana ila tamimil masaya wo yaa way mana ila, wala ma naan xalifa di lampu ngor loo bañ bañ mu tiim la leeral la lii la Yàlla, wala ma dem xoolal oh oh wanna love you every day every night. Damay def ne am na ci ñoo xamante ne moom bu gisee ma tasasee rek seen coppite day tooy. Xam naa li ma leen wax. Yàlla bu gisee ma tas rasay rek seen coppite day tooy. Xoolal, mën naa toog nii nekk ci samay I wanna love you every day every night. This is love, this is love, wanna freedom. Ay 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 ay. Wala ma live sama live dëgg seen nday toog fii naan oh oh mando cra, surtout bu may live fal jigéen nii, comme Viviane jigéen la, bu ma ko live la ko dama naan jigéen warul jooy quoi, Bob Marley. Oh mando cry, oh oh mando cry, oh mando cry. Jigéen warul jooy. Fekk na ma dëgg sa ndey Ba ngay xalangu sa ëtt kër, di jaabante ci véranda bi, di dem ci salon bi, di kat sa ndey, dem ci douche bi, di kat sa ndey, doo mën a taxaw. Fekk na booba xoolal, pare naa ci yow, dëgg sa ndey, teg la samay tànk naan I wanna love you every day, yeah, every night. This is love. Wala ma nekk fanaan, wala ma nekk fanaan géro géro ro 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 géro géro ro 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 ro. Be peace me lighting going down in the morning, looking go and do, even go on to for you want, even go on to for you want, if 40 go on to get four. Ton nayu loolu waaye cott day lii moo neex. Xoolal fi ma toog laay toog daal, xoolal xoolal, dara safuma ci. Damay pare nii toog naan ghetto ro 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 be peace me lighting going down in the morning, looking go and do, even going to for you want, even going to for you. Hip hop comprendre ngeen, def leen seen demande nag. Voilà. Kan laay jël fii première? Kuy njëkk a dugg, kuy njëkk a dugg, kuy njëkk a dugg. Man nag duma faral di njëkk a dugal góor. Góor ñi toog leen xaar, yéen deuxième plat wala quatrième plat sax. Man jigéen laay njëkk a dugal. Fi benn borom xuur demandé xaritoo maag yéen, kattu ma ndeyam jàppante ak yéen. Da ngeen may sal, da ngeen sal kon waru sama série bu bees bi. Doomu maam wàllo bi nee na da ngay salu. Xale dañuy salu, moo tax dañuy salu. Merci l'intouchable mopp ma gauche. Xale dañuy salu. Xaar ma dugal jigéen laay dugal. Voilà, dama sonn nag. Ku dugal nag ah nga ñëw ci débat bi, ñu concentré wu. Voilà, yéen góor ñi katt leen tamit fële. Man aw lu ma séq ak yéen.
Soko, ci loo nekk?
Yaa ngi may gàccal quoi.
Allo Choco.
La loo may laajee ci la yow xamoo ci dama nekk yow. Non, dama lay laaj yow. Yow xamoo man ci lan laa nekk nii.
Non, xaw ma ci loo nekk de, genre damay laajte rek ba xam Modou.
Ndeyu Sénégal lii moo tax ma avancé quoi.
Lu tax mu yàdd?
Waaw, dégg naa jàpp nañ ko.
Waaw, léegi lu tax tafoo ko?
Sama waay la. Gis naa ko mooy force xarit. Xamoon naa dafa jàpp lamiñam bu rëy boobu may wax mu naan maan soo ko gën a nekk góor. Mais wuyu ma, am na lu ma doon wax yow sama bopp, lu ma doon wax léegi xam naa ko.
Kañ la loolu?
Léegi nii man am looy def nii di la ko wax léegi nii, am na loo fi def. Yow yaa yàq samay wax di ma yóbbu seen kàddu.
Wax ma ko.
Wax
Non, waxu Modou Yade moo ma ñor, waxu Modou Yade moo ma ñor, moo tax ma yéeg.
Mais doo xaar ba ma taf Modou Yade.
Waaw, moom laa bëgg nga ko nag.
Da sonn nag man nag bu may gisee nii ah, man damay teel a xëy de, man ay 4 heures du matin laay yeewu. Li may def nii sax manuma ko, damay forcer nii, comprendre.
Waaw, tey lan nga jël, Choco?
Jëluma dara, man du ma jël dara. Bu ma neexee sax ma jël dara, man lu ci seen yoon. Su ma neexee man naan samay Jack Daniel wala ma xëcc samay vodka.
Yow moom tey da ngaa boole tux bu bon bi nga boole ak naan bu bon bi, tey ñaar yëpp nga boole, Choco.
Wala ma jël ay xeer, ay xeer laay jël. Jël sama xolal, déggoo ma naan laan su ma paree fii laay toog naan oh wanna love you every day. Man dama réew, fii laay toog.
Waaw, tonton Soko.
Xolal, jàpp samay xolal, jàpp samay bi bismillah going down in the morning, looking going do even for you are giving for wala ma naan nigga love you I do baby you never more. Eh, kattal sa nday wàcc sa mu baax, kattal sa nday wàcc. Doo doon sama xarit, xaw ma la, miinu ma la, dëggal sa nday fële.
Tonton Soko.
Waaw, maa fii noo def?
Tonton Soko, man tonton Soko danga maa neex.
Ah.
Waaw.
Yàllaa koy def si jàmm gis bëgg de yi moom yàllaa koy def.
Billaay danga maa neex.
Man góor ñee ma mënta bëgg, góor ñi moom bëgguñu ma moom.
Non vraiment, man moom ma plaît beaucoup.
Ah. Adamo.
Waaw.
Dégg lii doomu lëf.
Sacré yàlla.
Ma play beaucoup, kan moo koy wax loolu? Adamo, kan moo koy dugg ci live am rek naan kan Adamo tu ma play beaucoup? Ku katt la fal ndeyam nga xam ne dafa jàmbur yi la doon dugal ak koy jàmbur yi, kattate jàmbur yi.
Non,
Kenn mënu fi woon am jàmbur.
Man moom man dama laa bëgg. Man moom man dama laa bëgg te yàlla tax.
Yaa ñaaw.
Man dama laa bëgg te yàlla
Maa la raw.
Dama laa bëgg rek te yàlla tax ak sacré yàlla bi reetaan ma ma xool. Kontaan naa, sama xol bi instant bi féex na.
Ah. Ba fu mu toll nii yaa ngi koy yëg yow.
Maa ngi koy yëg bu baax a baax.
Kon wàcc kon.
Yaa ñaaw de.
Yow kattal sa ndey sa ndey waaj bi baa.
Waa, sama xarit baa ngi nii.
Nu mu demee? Gëj naa la dégg, yaa ngi si jàmm?
Kooku yéeg fi léegi naan lu tax tafoo Modou Wade, Modou Yade, xaw ma Modou Wade na la ay loo jël nee ko ñeexu dataam bi moom nga naan.
Non, ñeexu datam duma ko naan yow tamit bu xasawee ta saltak rek. Yow tamit Déedéet, déedéet, man nag data moom duma kat naa naan ñeex man moom man naa mar yooyu bëgg naa xëcc coppite rek yooyu, mais naan.
ay sax. Doomaraam déggoo ko.
Loolu noot bu bon la.
Dina tiiñal, dala doon tiiñal de. Kii
Loolu noot la de, noot bu bon la. Data moom kenn du ko naan. Laa ilaaha illallaah. Te am na ci bajo yoo xamante ne sax boo paree nii ngay def, xoolal fomp nii nice.
Cam.
Yow kii lu mu fi ay yow Fatou, Fatou bu ma tiital waaye yow tamit waxuma la nga taal vidéo nga ñëw di ma tiital nii ak sa vidéo.
Xamoo ko de.
Bu ma wax du kaa bi.
Déggoo ma non.
Waa léegi yow wax ma lan mooy kaa bi, yow waxal kaa bi.
Non, kaa wuy ma, déggoo ma de doom nday, kaa la ci biir kaa yi.
Waaw.
Mais gis nga
man li ma kaa kaa la.
Non, nga kaa moom kaa toj nga fi, dama ne.
Waaw, lu tax nga
Déglu ma. dama ne.
Man mu wax Ñaata waxtu laa wax sax? Man bëgg naa la nag, mais man yii boo ma koy def léegi damay xuloog yow.
Non.
Maa ngi une heure de temps 15 minutes. Ah, wax une heure de temps jox leen 16 minutes yi.
Déggoo ma de.
Waxuma fi dara.
Dama laa bëgg a xamal ni la am na kaa bu gën a danse boobu ci moom.
Ah, da nga koy bañ a wax ñu lay localiser.
Non, mënuñu ma localiser parce que fi ma ne man balaa nga fi ñëw da ngay naaw.
Mais lan moo gën a garaaw, lan moo gën a garaaw? Pape Cheikh Diallo ñu jël ko ci télé bi muy katt Viviane ba Bouba Ndour dàq ko.
Non, loolu amour am fa, Jack Flynn la rek.
Voilà.
Xam nga sexy friend la ñuy dund ñoom ñaar.
Kattante, waa dañuy wéeti kattante.
Waaw, sexy friend la, tu vois. Loolu Ay, mais am na lu gën a garaaw loolu boo kattee ndayam si TikTok bi.
Sexy friend. Yéen kay xoolal lu ngeen wax.
Loolu Lu neex.
Dee leen ma ko jox ma koy wax. Waaw.
Déggoo ma de.
Nampal ma ci bu ma paree nga nampal ma.
Yow après ci suuf.
Jeex na tàkk. Jeex na tàkk.
Dinaa la ko sa numéro nag aw ma ko. Mais après yow.
Ah. Doo ma ko laaj nag nga nekk fii di asalo ak asa bombe nii.
Léegi yow loolu problème.
Xoolal Loolu du benn Thiès yow message nii.
Léegi yow da nga may
ma coupé ndayu live bi ah jot la nga jox la sama numéro ñu dem WhatsApp.
Jeex na, amul problème, naa la message léegi.
Ragaluma loolu yow.
Ñëw far si kanam.
Jeex na tàkk. Waaw, yow bu la neexee sax xaar ma, bul ma jox sa numéro, man maa lay jox sama bos ndax man enregistré laa tayal enregistré.
Waa Soko, damay ñëw wàcc man di la wax ne yal na Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi cëm.
Yenn saa.